Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Xamante ne moom mooy wàccaayu combat royal bi. Yéen waa Diamaguène nag am ngeen ci wàll, ndax yéenay laale ak waa Parcelle, muy combat boo xamante ne Sénégal moo koy xaar, adduna moo koy xaar. Tey boo ñu doon wax ci combat boobu, loo ñuy wax?
Non, combat boobu, xam nga lan laa si njëkk a wax bala maa dugg ci combat bi? Damay wax CNG mu góorgóorlu. Tey li ma gis ci suba mun naa yàq làmb. Waaw, parce que Sa Touba xaw ma day foo, xaw ma fowul. Xam nga Siteu bu bàyyi deful open press bi jàmm gën dem ba dëkkam def ko fa jonwaar. Yow tamit nga fexe ba jël gaal jàll. Xam nga loolu na ko CNG arrêté, parce que tey CNG mbër moo mbër la reconnaître ne day jënd licence, promoteur day jënd licence, du dëgg? Kii naka ménagère day jënd licence, mais sëriñ jënd licence, est-ce que CNG daf ko wax? Sëriñ lu segam CNG permettre ko mu jënd licence, kon trouble loolu muy def na ko arrêté, parce que ëllëg beneen sëriñ dina ko def ñu faat ruwam, bu ko defee ñu yàq deru làmb. Lii na ci ñoom Gris Bordeaux jóg. Li ñuy bëre nañu arrêté bëre bi te wax ci violence bi nuñ ko arrêté. Saa Touba bis boo faree fenn rek jël nga position. Man maa ngi nii, Siteu laa faral. Bu Parcelle di def open press nga ñëw fekk ma fa, loo ma war a wax, loo fiy def, waxal. Mais saa Touba comme faral na waa Parcelle, mais mënta dëju Touba, naka la tudd, mënta dëju Parcelle.
Mais lii nii, gars yi nee nañ vidéo bu yàgg la, peut-être benn bataille.
Non, loolu affaire am la, même bataille psychologique am na ñoo xam ne duñ ko gisee noonu. Loolu nañ ko arrêté quoi. Ay naa ñëw seen biir ak yooyu. Sëriñ bu aay dëgg da ngay téye li ngay téye ba bisu combat bi nga def li ngay def. En tout cas Siteu lenn moom wax nañ ko te bu ko bëree Modou du ko daan, mooy mu téye boppam, bu mu ko songe na xaar mu song ko. Waaw, bu ko songoo mu dóor ko mu daanu. Ba pare gis nga Modou Lo, billahi wallahi wa taalahi, xoola Modou, lenn mu ngi ci Modou Lo. Xam nga lan moo nekk ci Modou Lo? Modou Lo dafa jàpp ni Siteu day ñëw rek moom mu def ko. Siteu amul daara lu mu koy def moom. Loolu la jàpp de. Gis nga li muy ree noonu ak naan ko bu lu wax ji gën a bëri day gën a metti ci yow. Ma ni Modou Lo, li ngay bañ wax ma ko, man ma wax la ko. Oui.
Waxaat ko ko.
Ma ni Modou Lo, li ngay bañ wax ma ko, man ma wax la ko. Lépp lu la naqari ñoo la ko wax. Nga naan day metti ci moom. Góor bu attani kur roof kenn mënatu ko. Ba pare Siteu relance bi mu yor, man daal defe naa ni Modou Lo mii di mel ne ndaamal gosaas warta mën a daan Siteu daal. Modou Lo nga xam nii la toll.
Ah, mais Modou Lo bu gàttee tamit nag moom moo nekk roi des arènes te yaakaar naa ne.
Roi am ñun suñu yoon new si. Ñun champion du monde am nañ ko. Yàggul dara rek rek ñun ñu ngi ak champion du monde fii. Dañoo lijjantee ay roi des arènes.
Am na ñaari kilifa yu nekk.
Roi bi bu ko gis nga roi boobu mbaxanaam moom mbaxana miis la. Siteu dina ko gaño ba pare jox ko jabaram mu teg ko ci bopp bi. Mbaxana miis la, mbaxana miis la. Nga ama lan? Siteu bu ko jëlee du ko teg ci bopp bi de, jabaram la koy jox mu teg ko ci bopp bi. Oui.
Le 24 yàggatul.
La 24 Siteu dina ko daan, jël jabaram jox may ko mbaxana bi.
VAR am na de.
Waaye dégguloo ma, dama ni mbaxanaam moomu mu yor mbaxana miis la. Ñun dinañ ko daan ba pare jël jabaru Siteu jox ko ko mu teg ko ci bopp bi.
Ñu bëri jàpp ne Ñu bëri
mbaxana miis. fees bu rëy nga xam ni waa yow di wax fii.
Ñu bëri jàpp ne Modou Lo mooy favori ci làmb ji. Gis nga am na ñaari kilifa yu nekk ci làmb, muy Buur ak Fadam. Keroog gis nga Buur kàddu yi nga xam ne wax na ko, nee na Siteu ak Modou Lo bu ñu bëree 35 fois.
Waaw.
Modou Lo daan ko 35.
Non, Xam nga Buur ak Fadam dañoo làmbatul, ñooñu làmbatuñu.
jël yu wute. Lu ñuy def?
Li ñuy def du làmb. Chroniqueur làmb du def loolu. Làmb xam nga ñoom dañoo fàtte làmb. Xoola lépp looy def Tey làmb, chronique làmb bu amoon ay sart, am encadrement bu leen encadré, est-ce que xam nga day dàq buur, day dàq Fadam? Waaw, da leen di mise à pied. Parce que làmb lañ wax, làmb da ngay mun nga làmb daj, mun nga làmb bañ a daj. Xoola mbër mu mag boo mës a gis, mbër mu ndaw a ko fi jële. Keroog bi Balla Gaye di daan Tyson, kenn gëmul woon ni dana ko daan. Keroog ba Modou Lo di daan Issa Pouye, kenn foogul woon ni dana ko daan. Keroog bi muy daan Boy Kayre, kenn foogul woon ni dana ko daan. Ba Modou Lo keroog bi muy daan Eumeu Sène bu njëkk ba, dañ ne ko prix dib la, Eumeu Sène dalay daan, moom mu ñëw daan ko, te mbër mu ndaw la. Léegi pourquoi moom mënta gëm ni Siteu war na ko mën daan? Siteu di góor yor ñaari loxo, Modou Lo ñor yor ñaari loxo, Modou yor ñaari tànk ak tànkam yu sew, Modou Siteu yor ay tànk, yaa ngi dégg, Modou gàtt, Siteu njool, yorul yat, yorul bal de fer, lu dul ay loxo. Bu nee ko pang, Siteu ne ko pang pang. Lan mooy wax ji? Ba mu taxaw osé si ne moo mën Siteu. Modou buñ ko bàyyee ci nii, bu yàggee mu ne moo mën waa jàmm gën de.
Le 24 lay leer.
Kan?
Le 24.
24 mu ñàkk looloo muy teg si bopp bi mbaxana miisam boobu.
Ngeen jëlee ko.
Déggoo ma, Modou Lo de xoola moom, xoola li mu def ci bopp bi mooy déjà dafa jàpp ni làmb boolewu ko ak Siteu. Li mu def ci làmb, Siteu defu ko.
Mais loolu Modou waxu ko gars yi.
Waa xaara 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 ma wax la. Mais léegi moom mi bëreeg ñëpp, Siteu bëre na ak moom, léegi jeex na.
Moo may Siteu, moo ko yëkkati. Parce que
Yëkkatiwul Siteu.
Moo ko may loxo, may.
Non, dégguloo, xoola Modou Lo dafa yore kurangam boobu, Mansour di tëgg bëgg xaalis. Ku bëgg xaalis Siteu ngay tëgg. Ñoom ñoo bëgg xaalis de Siteu, ñoom ñoo am intérêt si Siteu de. Siteu amul ci ñoom benn intérêt, xamoo loolu. Siteu mooy mbër mi gën a populaire. Boo bëggee tëgg combat soog, Siteu ngay tëgg, day feesal angle ba angle. Mais gis nga boo jëlee mbuur mbër moomu daan jógee naan guddi guddi xaw ma naka, nga xam ni ñetti car rapide la lay indil, ñaari 40, ñetti 42 places mu. Est-ce que Siteu dina indi lool? Fees gi muy fees dell moo tax ñu tëgg Siteu. Li Siteu mën a feesal vraiment, Modou day ami nit, mais Modou yorul lool. Lu topp ci ginnaaw Siteu toppul ci ginnaaw Modou de.
D'accord ma lool.
Lu dëgg.
Open press su doon amoon open press, jàmm gën la ko doon def. Waa bii mu dellu si ay mboqam dem Dionewar.
Waaw.
Dem si île bi. Defee loolu, defee ko open press, loo gis loolu?
Non, ni combat bi toll, parce que jàmm gën tamit boobu ba léegi, jàmm gën boobu ba léegi mi ngi fiy def open press, di fi def lu nekk. Waa Dionewar muñ ko benn bis bu ñu may Dionewar, loolu du dara ci ñun. Ñun de merewuñ ko ci, du dara. En tout cas bu fekkee looloo koy may ndam, ñun Siteu lépp lu koy may ndam d'accord nañ mu def ko, na daan waa ji rek.
Dégg ni làmb ji si social la ko teg, si gàllaaj la ko teg, moo tax mu dem, moo tax mu dem si Dionewar dafay foofu.
Non, Modou Lo moo gën a social ñëpp. Modou Lo booy bëreeg moom, gis nga ñàkk a ngemb gi, xam nga pour lan la? Day nax mbër yi. Moo xoolal lii daan mbër du ñëw ci làmb. Keroog bi muy bëreeg Ama Baldé, téléphone la wuyu, teg téléphone bi. Sëriñ bi dafa ne ko ndax yaa ngi gis jant bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wan ko kanam nga bàyyi Ama wan ko ginnaaw.
Ku la wax loolu yow?
Moo yow, ñun dañuy am suñuy source.
Waxanteeg sëriñ ba, xam nga ko.
Déggloo ma, loolu la wax. Tegal ma combat bi. Téléphone bi mu yor, am na ñoo xam ne li ñuy liggéey ci jant, ci weer wi lañ koy liggéey, mu jàpp la. Daf ko woo mu wuyu, mu ne ko ndax yaa ngi gis jant, yaa ngi gis weer wi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wan ko kanam nga bàyyi Ama boot jant, boot weer wi. Ba Ama bootee weer wi laa ne Ama simi, c'est fini.
Mais kon yow mi découvrir loolu, yéen daan Modou Lo mën na leen bañ a jaaxal.
Ya Modou lu koy daan mi ngi fii. Keroog ba Boy Niang di daan Balla Gaye, kenn gëmul ni Boy Niang dina daan Balla Gaye. Moom tamit na ko leer ni Siteu dina ko daan, incha Allah.
Jimbori, démb ba nga gisee forme Siteu.
Waaw.
Ci open press bi.
Gis forme Modou Lo si guddi gi def na benn répétition.
Waaw.
Ba nga gisee ñoom ñaar ñëpp seen forme, loo xalaat?
Waaye Modou day gonfale rek, copine ñaye la ëpp di nappe. Loolu la rek, wax dëgg Yàlla. Comprend ngi ni mu la wax. Waaw, Siteu da koy koŋ mu waaj. Xoola.
Nee na man maa ngi Dionewar tey, am fecc ju bëri damay baax.
Déggoo ma, ma ne la xoola Siteu kay maa dajeeg moom benn fajar. Fajar laa dajeeg moom. Moom sax moo ma xàmmee, mu woo ma ne ma boobu ba léegi yaa ngi wax gisoo ma. Daa di taxaw ne ma ndax lii doy na? Ma ne ko doy na sëkk.
Sa xel dal na.
Waaw, sama xel dal na, demal daan ko nga ñëw.
Siteu daan na Ay lamb.
Loolu laa ko digal.
Siteu Nekk mbër moo xam ne bu jëlee bis day wóolu boppam.
Waaw.
Mais dañoo seet combat bii nii dafa am Siteu lu mu ko jaral, parce que si sorteem bu mujj démb, comme ni ci open press bi nee na combat bu jaree bakkan da koy teg.
Billaahi.
Confiance bi nga xamante ne Siteu daf ko am ci combat bi.
Dëgg la de, bu la ko wala wala bu la ko waxee gëm ko, parce que mbër yu bëri, ay gox yu bëree ngi fii yor mbër mu xam ne dañ koo dóor mu wane ginnaaw ni wexat.
wóolu seen gàllaaj wala Daw.
Siteu musta daw. Da ngaa mës a gis mu dawal mbër? Ku tenir Lac de Guiers ba mu jeex tàkk, xanaa am la mbër bi gën a naqaree tenir Lac de Guiers la. Ñoom booy ña bu dee naka la tuddati ba Modou Lo dafa daan Boy Niang, daan Ama Baldé. Léegi kii naka Siteu moo tenir mbër mi gën a naqaree tenir. Keroog ba Lac de Guiers dajeeg Boy Niang da koo daan. Ñi mu dajeel ñëpp da leen a daan. Lac de Guiers ñu gën a të, Lac de Guiers da leen a daan, freiné leen. Ñun frein Géejawaay lañu dajal, dagg frein yi nga naan lan.
Nul ak moom 25 minutes.
Ban nii ak moom? Non, loolu ndam la. Lac de Guiers loolu daf ñu koy may. Waxal ah.
Ma ne bëri moom 25 minutes yóbbu ko ardo.
Waaw, mu dem faju ji. Modou Lo incha Allah dina dem ardo.
Ñu jeexal rek.
Musta dem ardo, dina dem ardo.
Ñu jeexal rek, parce que ku la xam-xam ne jàmm gën nga dëkk, te dafa am baat boo xam ne dañ koy dëkkal waa jàmm gën, dañ naan dañoo violent wala ay bandi lañ. Te làmb ji ku ne xam ne dafa am foo xam ne dafa toll, soxla nañ kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk ñu sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi, ñu gën a moytu, gën a farlu ba fi nga xamante ne ñu ngi leen fay xaar ñu bañ leen fa gis. Mais am na leen loo xam ne tamit Siteu daf ko waxoon ci kii bi keroog, face to face bi mu doon def ak Modou Lo, duplex bi, am kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati woon jëmale ci buur. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ne waa jàmm gën ñi ngi ko doon wax di artu buur ba tere ko fi nga xamante ne moom mooy jàmm gën. Bëgg nañ tamit nga ñëwaat ci rek pour xale yi gën a mën a bàyyi xel ne làmb rek la te dafay jeex.
Non, xam nga Siteu ku ko xam-xam ko ci farce. Déggoo ko mu naan ko grand kii naka la tuddati, Biram Yaasin boobu bu lekkul ma ngay naan, parce que wax na dëgg tamit. Fadam foo ko fekk mi ngi restaurant Kocop di lekk. Fadam bu lekkul naanul ma ngay wax. Wax na dëgg, bu lekkul ma ngay naan. Biram Yaasin buubu ak sikki mam ni mbomb, yaa ngi dégg. Naka la tuddati, buur géwal moom, yaa ngi dégg. Bañ ko follee buur géwal moo yàgg, parce que moog buur géwal bu caaray dañ doon def élection, buur géwal bu caaray gañe ko. Bu jàmm gën ñun ñoo gañe buur géwal bi, yaa ngi dégg. Siteu day foog ñoom dong. Gis naa buur géwal mu dem ci sëriñam di ñaan lu mel ni ku nekk ci dernier dundam. Siteu du ko def dara, ñun waa jàmm gën duñ ko def dara. Xoola ñëpp a ngi naan jàmm gën bandi lañ, mais mosuñoo rayante suñ biir. Da ngaa mos a gis ñu dëkk jàmm gën ñu rayante? Duñ rayante suñ biir, defuñ dara, si jàmm ak salaam la ñuy dund. Ñun ñi fi lañ juddoo, yaroo fi, màgge fi, mosuñu rayante, mosuñu def dara. Loolu da koy tiital rek. Wax dëgg Yàlla dañ koy da koy wax nii rek pour neexal signature, mais Siteu bu xamee Siteu, Siteu buggul sax kuy toroxal nit. Ku bëri yërmande mooy Siteu. Siteu daal li may wax ni segam jàmm gën dañ fiy nekk di am problème mu ndox bu taa, Siteu dindi alalam di ko ci def. Siteu da ngay ñëw wax ko sa problème, mu dindi li mu am lépp def ko. Ay nit di ko tiis soxla, moo tax tey tabaxul ay immeuble yu nit mën a tiim. Segam loolu daf ko doon def ngir goxu jàmm gën, di ko def ngir Yàlla dong tax. Yàlla na ko Yàlla fayee roi des arènes bi mu koŋ Modou Lo mu toog. Barke Rasulullah. Parce que man su ma mënoon def sangal kaj kenn du ma gis, damay dugg bu ñuy léewtoo ma yoot mbéj Modou mu daanu. Sot soto dama koy mbéj mu toog. Nga naan lan? Non, ban sot?
Kooku mooy
Modou. Dama lay wax benn affaire. Sa mbaxana moom mbaxana miis la. Dinañ ko indi fii jox ko jabari Siteu mu tak mu sol ko. Incha Allah sa siège bi dinaa ko daaj xam ko mat. Defar ci café may la nga naan ak saa Touba. Waaw.
Ñu ngi lay Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
la si defaral café.
Kooku mooy grand Jimbori, disponible lool saa bu ñu ko soxlaa moom itam mu yombalal ñu ko. Ñu lay gërëm di la sant di la ñaanal jàmm tamit, lépp li nga xamante ne bëgg nga ko si sa métier bi, si carrière bi, suñu borom daal di la koy defal. Ñu jox la rendez-vous très prochainement rek. Xam naa ne ñun ak yow moom du mu sa jeex.
Waaw, loolu dara. Xam nga Samba moom fekk muy nekk ci yéen, soo leen ma woowee damay ñëw, parce que Samba ay temps dama daan defar théâtre quoi, damay bind théâtre, mais su ma ko bindee ba pare dama koy woo ne ko yaay acteur bi. Même du théâtre kat sax, mais dama koy jàpp sonal ko, di ko yee suba teel, yan ko ay saak muy ñëw, xam nga ma ko fay fanaan loo, di ko fa def loo ay affaire. Xam nga xale nag, wax dëgg Yàlla, bu loxoom setee mën a bokk ki mag. Moo tax soo leen ma wooyee sax man maa leen doon xaar, parce que dama koy fay bi ma ko doon téye di ko laf-lafee fu nekk ma yóbbu ko fa ba pare journée lëmm, te bu paree du ma ko jox dara. Xam nga loolu laa koy fayee. Moo tax Medina suñu ñëwee rek damay wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu la quoi.
Bu baax a baax. Ayca.
Téye leen Samba rek yéen.
Ayca, abo Partager, abonné, like, lépp loo xamante ne am nañ ko ci information ñu bokk ak yéen.
dindee Samba moom dindi ngeen ma.
Samba du musa bàyyi Samba Medina TV ñu ngi koy waaj a récupérer sax mu ñëw dëkk si Medina bàyyi jàmm gën.
Dindee dindi ngeen ma.
Ayca, jërë ngeen jëf.